Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Lii mooy xasidak Baara Saxaar la, ñu gën ko miine ci Baara Saxaaya. Baaraay Muhammadu Lamin, Muhammadu Lamin Baara, Baara ku la way am ndam, Baara Saxaar la. Baaraay Mamadu Lamin, Mamadu Lamin Baara, Baara ku la way am ndam, Baara Saxaar la. Duñ dugg luy xuus cim ndox, duñ dugg luy naaw jëm kaw, otoraay guy mbind lay yem, Baara Saxaar la. Duy nga ñu ay anwaar, sol nga ñu ay asraar, def nga ñu ay abraar, Baara Saxaar la. Guy mbind def nga fa mbóot, Kajooru ñépp nga fóot, réew mi la ñépp nga boot, Baara Saxaar la. Sagal nga waa Lugaloo, yow doomi maam amiloo, sa kër ñal sa kër la gaaña faloo, Baara Saxaar la. Defar nga waa Kebemer, tàqale leen ak yenu xeer, Jolof yitam yaay seen ngéer, Baara Saxaar la. Sirrul masuun yaay ki ko am, te mboot ya yow képp ko xam, yëkk day mën a jëm ñeme jëm, Baara Saxaar la. Yow am la doy nab koom, ñàkk la doy nab góom, yaa tax ba ay mbas duñu boom, Baara Saxaar la. Foo mer ba xool ko mu tàkk, te sak njaboot duñu lakk, Mam Baara yow lañu bëgg, Baara Saxaar la. Taalif nga buniyaan jox ñu, yaa rabbanaa ngi fi aar ñu, safiina labraar sowe ñu, Baara Saxaar la. Te Moodu Baarang fi di yow, Abdul Aziz yëg na ca kaw, te Siidi Muxtaara fi raw, Baara Saxaar la. Te Cheikhu Abdu Karim ndaamar gu for la du riim, safoor ca góor ña la nañ riim, Baara Saxaar la. Sa doom yu doy nañu ay mbër, nde mbër ya woon di fi kër kër, Sëriñ Abo moo leen tër, Baara Saxaar la. Ku mel ne sëñ Laat Baara amul ci sëti Maam Jaara, koolim ca ñoom jàmbaara, Baara Saxaar la. Seex Mustahin ku ko laal xam, te sëñ Amet du ko ñuy jam, Abdul Qadim ka am jom, Baara Saxaar la. Ciy bàyyi sëñ Cheikh Amar ak Sayxu Siidi ma woon Ndar, nandal na mbooleem ñi fi mar, Baara Saxaar la. Seex Mustapha ma ca tawféex ak moom finance ñoo am féex, ko ca yendul yendoo jeex, Baara Saxaar la. Te jaasi lislaam bi cor, bàyyi sëñ Seex Coro, bàyyi Seex Coro mooy ka ko yor, sëriñ idaale mat mbër, Baara Saxaar la. Te jaasi lislaam bi cor, bàyyi Seex Coro mooy ka ko yor, sëriñ idaale mat mbër, Baara Saxaar la. Yow am nga ñaari Bachir, te foofa dem añ fa ba suur, sëñ Moodu Antaa ngi di fóor, Baara Saxaar la. Te Abdulaa ma ca Khombole, baayam ba mooy kañu semmal, Mambaara mooy kañu jommal, Baara Saxaar la. Waat naa ne man mii duma ba bàyyi sëñ Xaadim Xawa ba ak Moodu Aysa sang ba, Baara Saxaar la. Bëgg naa Moodu Lamiin, bëgg naa doomi Lamiin, bàyyi maam Zeynabu mama miin, Baara Saxaar la. Bëgg naa Moodu Lamiin, bëgg naa doomi Lamiin, bàyyi maam Zeynabu mama miin, Baara Saxaar la. Jigéeni sëñ Baara raw nañu abraara, xoolal ma maam Xadi Baara, Baara Saxaar la. Sant naa Fatima Rambay, doomi Baara mooy ki ma may, moo tax ba may tagga ka way, Baara Saxaar la. Yaa ahla guy mindi bég leen te sant Yàlla ne raw ngeen, fii ak fee ma ne gañe ngeen, Baara Saxaar la. Taxawlu naa, bég naa tey sant Mawlaana, santaat borom bunyaana, Baara Saxaar la. Taxawlu naa, bég naa tey sant Mawlaana, santaat borom bunyaana, Baara Saxaar la. Baaraay Muhammadu Lamin, Mamadu Lamin Baara, Baara ku ko way am ndam, Baara Saxaar la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Muhammad Ali Diop Habibul Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit, mbokk taalibe yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, si barke Alquranul Karim, mbokk yi, ñoo ngi jóg taxaw tem ngir nag sàkku si yéen jaayanteeg ndimbal si projet bii nga xamante ni dañ koo naal jëm si wàllu tabaxub internat ngir nag def si dënnu tout tànk yi Alquranul Karim. Mi ngi amee nag si Diamniadio 2. Wax na leen kat Alquranul Karim moo njëkk, moo jiitu, mooy lépp, moom la Yàlla sargal, moom la ñu wàcc si jaam yi. Ñu bëgg nag mbooleem.
Doomu jullit yëpp nag mu nekk seen dënn, ñu doon ëllëg ay xale yu am ñam, xale yu ñu ràññee. Loolu waral, mbokk yi, internat bi di projet bu am solo ñu koy tabax si Diamniadio 2 ngir yar xale yi, tàggat leen ñu mën a nekk si condition yu mucc ayib, jàng jàng bu yemb, ëllëg jëriñ. Lépp loo xamante ni mu ngi itteewoo dina leen fi fekk, boole kook ay tàggatkat yu xarañ. Loolu waral, mbokk yi, ñoo ngi sàkku nag si képp koo xamante ni Yàlla may na ko ko, mën na ko, mu def ko ngir Alquranul Karim. Di sàkku si yéen lépp lu ngeen mën a jàpp si li nga xamante ni mooy dooleeg islam, mooy may ndam diine gu tedd gi, mooy defar xale lu ëllëg yi. Mbokk yi, gaaw leen gaaw def seen jëf, woote jokkoog Cheikh Bousso si numéro bii di 77 594 98 19. Waaye bu ngeen bëggee def seen contribution, numéro Wave baa ngi nii di 77 070 90 16, 77 070 90 16. Am nañu numéro compte si turu Saliou Ly di Banque islamique du Sénégal, def leen 253 130 360 001. Numéro compte Banque islamique bi, ñu bamtu ko: 253 130 360 001. Mbokk yi, ñu ngi leen jaajëfal, di sàkku si yéen jàmm ak xéewal. Képp ku def sa ñàkk si bile projet, yal na Yàlla fay si barke Alquranul Karim.
من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf,